Laylatul xadir yi, yan julli lañ ci war a julli ak yan ñaan lañ ci war a ñaan? Ndax guddi googu nag, waxoon naa leen ne ci la Yàlla di jël décision jaam yépp di ko régler. Ñu war a dundaat, ñu feebaroon war a wér, ñu war a am xéewal ak mbooleem natt yi Yàlla wàcce ci kaw suuf, Yàlla musal la ci. Mbokk yi, guddi googu mooy tombeek 27e jour ci Laylatul Xadr yi, ndax saaru Innaa anzalnaahu boo wàññee xadir yi day nekk 3 fois 9, mu jox la 27. Moo tax ñu dàq ko ci ne 27e jour yi mooy tombe guddi googu. Julli biñ ciy digle nag mooy ginnaaw bi nga reeree ba noppi, nga julli ñaari ràkk. Ràkk bu njëkk bi nga jàng faatiha, juróom-ñaari ixlaas, mooy xul wallaahu ahad ba mu jeex. Ràkk ñaareel bi nga jàng faatiha, juróom-ñaari inaa anzalnaahu ba mu jeex. Soo sëlmalee nga def 100 astaghfirullaha, nga def 100 salaatu ala nabi wala salaatu fatiha boo mën rek nga def. Ba pare nga def subhanallah 66, alhamdulillah 66, allahu akbar 66. Nee na boo paree nga ñaan sa soxla yépp, Yàlla mun na ko. Beneen bi it wax nañ ne bu la neex it nga julli ñeent ràkk. Ràkk bu njëkk bi nga jàng faatiha, nga jàng 10 xul wallaahu ahad. Deuxième ràkk nga jàng faatiha, nga jàng 20 xul wallaahu ahad. Troisième ràkk nga jàng faatiha, nga jàng 30 xul wallaahu ahad. Quatrième ràkk nga jàng faatiha, nga jàng 40 xul wallaahu ahad. Kon boo koy julli naafila boobu danga koy asone, da ngay mel ni rek ko julli tisbaar wala tàkkusaan, amul sëlma tànk eggoo ci ñeenteel ràkk bi. Fatiha premier ràkk, fatiha 10 xul wallaahu ahad. Deuxième ràkk, fatiha 20 xul wallaahu ahad. Troisième ràkk, fatiha 30 xul wallaahu ahad. Quatrième ràkk, fatiha 40 xul wallaahu ahad. Beneen bi, yow mi bëgg di ñaan, suñu yaay Aysa bi mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa guddi gii di guddi Laylatul Xadr yi, ana ban ñaan moo ci gën? Dana koy wax: allahumma innaka afuwun tuxiibu afwa faxfu anna wala faxfu anni. Allahumma innaka afuwun tuxiibu afwa faxfu anni. Bu dee yow kese la ngay wax faxfu anni, bu dee mbooloo nga ne faxfu anna. Allahumma, yow Yàlla, inna ñun de, tuxiibu bëgg nañu, afu njëggal, innaka afuwun yaay aji jégalaa kon gi, kon nag faxfu anni, Yàlla jéggal ñu. Kon nag ku ko mën ngay wax baat boobu, loo ci mën rek nga koy wax ba sonn: allahumma innaka afuwun tuxiibu afwa faxfu anni. Kon guddi googu loolu lañ ci soxla. Beneen it, ku ko mën di jàng alxuraan karim, loo mën ci jàng alxuraan nga jàng, loo mën ci istixfaar, salaatu fatiha, salaatu ala nabi, tudd Yàlla, sàbbal Yàlla ba sa yaram tàng, nga dem tëdd. Soobe Yàlla, yow Yàlla mën na la boole ci ñi nga xam ne dañ leen nangul seen Laylatul Xadr yi. Beneen bi, ñu leen bàyyiloo xel lu ñuy wax fii zakatul fitri. Mbokk yi, zakatul fitri sunna la. Ku xamul lan mooy zakatul fitri, mooy bu ñu wooree ba ñu dégg ne weer bi feeñ na, ñu war a wori, nee na guddi googu nga koy génnee, wala boo xëyee pour dem ca julleekaay ba, avant ngaa julli ji nag lañu wax nga koy génne. Sarax la. Sarax bi lu muy sabab Ñu ne koor gi nga woor ci 30 fan yëpp, du ñàkk ne am na ay njuumte yoo ci def wala ay erreur yoo xam ne yëgoo ko. Sarax boobu ngay saraxe moom mooy mottali nag yàq-yàq yi wala yu matul woon ci koor yi, moo koy mottali. Kon loolu war nga ci bàyyi xel. Di leen xamal tamit, képp koo xam ne yaa ngi woor ba koor gi jeex te génnewoo zakatul fitri, sa koor googu nga woor yépp dañ koy téye ci diggante asamaan yi. Tànk génnewoo sarax bi du dem. Kon nag woor ba sonn nga yaakaar ne suñu borom jot na ko, nag de mi ngi càng. Kon nag bul sàggan ba doo ko génne. Mu wax ni zakatul fitri kan la war? Mu ni ala kulli kabirin. Ala kulli kabirin mooy ci bépp mag, aw saxiirin wala di xale. War na mag, war na xale. Aw zakarin wala mu nekk góor, aw unsa wala mu nekk jigéen. Xurrun mu nekk gor, mooy ku set, aw abdan wala mu nekk jaam, minal muslimiina ci jullit. Kon zakatu fitri day war mag, xale, góor, jigéen, gor, jaam. Nuñ koy génnewee? Mu ne saa an kulli nafsin bi saa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nañ ko génnee comme ni ko suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di doon génnee. Mu ne nuñ koy génnee? Mu ne watu addu min jullin aysu ahlil baladi. Nee ne soo koy génnee, génnee ko ci li ëpp ci li waa dëkk bi di dundee. Ñun boo xoolee suñu dëkk bii nii, ceeb lañu gën a bari la ñuy dundee. Waaye yéen ci boroom xam-xam yi waxtaan nañu ne même boo ko génnee ak xaalis moo gën a baax. Ndax lu tax? Ndax day tombeek bisu korité, te bisu korité nit ñi dañuy togg soos. Te bu fekkee faqir bi wala miskin bi amul lu mu jëndee ginaar, amul lu mu jëndee yàpp, boo jëlee xaalis boobu nga xool li nga war a génnee kilo ceeb wala 2 kilo ceeb, ñaata lay tollal ci xaalis, soo ko yëkkatee jox ko, yaakaar naa moo ko gënal.